Dañuy dalal nag suñu invité, ngeen tàccul ma ko bu baax. Ah, yaay la ci man ba noppi itam ndaanaan. Sama diggante ak moom nag, Sénégal dootu ko werante, moo tax fierté la pour njabootam, muy man wala muy keneen ak keneen. Ba mu defee Njaabi, dafa demoon ba Njaabi boobule doon hymne national, waaye mu génneeti loo xamee ni mu ngi bëgg a def nag ay weer. Waaye nag boobu ba tey boo ko dégluwee da ngay bëgg a fecc. Laata muy waxtaan ak ñun, dañuy woyandoo ak moom woy wi rek, ñu seetaane naa, seetaane naa la, seetaanaa la naa.
Seetaanaale.
Ah, et puis ñu mën ci bégee. Man moom ci boppam laa xamul lu ma koy wax tey.
Xam xam xam.
Ayca.
Yàlla ni woon yónneen foo nekk ma fekkal la fa. Sëriñ Bamba ci biir géej gi mu fekk ko fa. Maam Alaaji Maalik ca Tiwaawan mu fekk ko fa. Limaamu Laay ca Yoof, Bu Kunta Njaasaan mu fekk ko fa. Kon loo koy wax? Xam. Ndeye Assa Aziz, loo koy wax? Billaay lu ma ko bëgg a wax, baayam wax na ko, kii lu ma koy wax? Ndeye Assa Aziz, loo koy wax? Xam. Loo ko war a wax? Réew mi wax na ko, loo koy wax? Xoolal. Alaaji Ala Njaay baayam, Ala Njaay baayam, Alima Jigéen Njaay baayam, Alima Jigéen Njaay, Abdou Sega Njaay baayam, Abdou Sega maamam, Muumi Njaay baayam, Ala Njaay sa baay, Faat Njaay yaayam, Faat Njaay Faagey Faal. Ndeye Assa Aziz, loo koy wax? Loo ko war a wax? Réew mi wax na ko, loo koy wax? Ay waay. Ajaratu Xuja Jóob ay yaayam, Jëmbay baayam, moo Jóobay baayam, ak Seex Anta mi ci Kamburéen, bu jëfee mu mag, lu ma lay wax. Ala Njaay sa baay, Alima Jigéen Njaay, Jibi Njaay sa baay, Alima Jigéen Njaay, Asan Njaay sa baay, Alima Jigéen Njaay, mbokk ndeyum Ilimaan Laam Séeri ma ci Njaay. Man lu ma lay wax, ndax lu ma la bëgg a wax, réew mi wax na ko, kii lu ma koy wax? Ndeye Assa Aziz, loo koy wax? Loo ko war a wax? Réew mi wax na ko, loo koy wax? Xoolal. Mbokk baayu Masata Njaay, Magi Baay Njaay ak Babacar Njaay, Ajaratu Xadi Looy seen yaay, seen xuju kuma gaydel aala mi ci ndaam, sëriñ Mamar mi ci ndaam, ku jaay sa yaay, coro ñi nga yaayam, coro ñi nga kumba ñi ngi ñoo bokk ndey ak baay, kur maam Binta ak Miss Njaay. Ndeye Assa Aziz, loo koy wax? Xam. Loo ko war a wax? Réew mi wax na ko, loo koy wax? Xoolal Abdou Aziz Njaay, sa baay nga jël, sa jikkooy baay nga jël, ale sa baay ku mu bokkal dimbali na la. Looloo waral mu jël joor sama bàjjen, dugal ko ca kër ga, moo ko tee jooy biraan. Kenn melul ni yow. Dem nga sa dëkku Mamiris, xoolal, tabax nga fa jàkka, def nga fa hôpital, bënn nga fa teen, ci nga tëli yi. Abdou Aziz Ale Ndiaye, man sama rakk ji, lu ma lay wax, lu ma la bëgg a wax, sa baay wax na ko, kii lu ma koy wax?
Bisu déggal foofu. Way waa ngi demal.
Baay Njaay. Ana Masata. Ca jàngu jotaati na xale yi, kenn gisul ma Aziz Njaay. Eh, ñaari nag sunu bokkee ci mbalka naan ba du jeex. Te ñaari mag sunu bokkee ngatal dañuy dugal leen. Te Abdou Aziz koo fengul ci lambu yóbbu nga bay dem ba gore Aziz Njaay. Ñi nga doonu fekkoo leen fi. Malaamin Fatim Bakary. Abdou Aziz Ale Njaay. Ajaratu Xuja Jóob sa yaay. Eh, jekka mooy sa
Fatim Bakary.
Li amatul.
La ilaha illallah. Mais mère, xanaa taasu yi daf lay feeñu?
Non, dama doon waxtaan rek.
Kon waxtaan rek nga ko def.
Lii dama doon
Léegi dama bëgg nga may ma en direct ci plateau bi.
Eh, Baye Ndiaye. Baye Ndiaye. Am na masata. Cal jàngu jota dina xale yi kenn gisul ma Aziz Ndiaye.
Alaaji Ala Njaay.
Eh, ñaari nag suñu bokkee ci mbal xaman ba du jeex. Te ñaari mag suñu bokkee ngaatal dañu njugo riir. Te Abdou Aziz boo fengol ci lambu yóbbu nga bay re baw buri Aziz Ndiaye.
Ñi nga doon fekkoo leen fi.
Malaamin Fatim Bakary.
Ñi nga doon fekkoo leen fi.
Malaamin Fatim Bakary.
Ni nga doon fekkoo leen fi. Baay.
Baye Ndiaye. Waaw kay.
Ana Masata. Alors tey defe naa mooy ñaareel bi yoon nga jaar ci Yeewu Leen, ndax dañ la fonk lool. Ñun bëgg nañu nit bu am bu mën li muy def, te taasu dafa bokk ci Sénégal. Ah, taasu dafa bokk ci aada réew mi. Nga tooy ci xepp nag démb ba tey, ca maam ba tey nga miin ko, xam ko. Defe naa valeur bi nga jox taasu sax, yenn saa yi ñu ne est-ce que ñeneen ñi koy def jox nañu ko. Lu la dugal ci taasu?
Waa nag Pape Cheikh, tubaarkàlla macha Allah, laaw la cat sama taaw bu góor bi. Bala ma laa tontu ci laaj bi, damay nuyoo. Sant Yàlla, julli ci yonant bi, gërëm sama ñaari waajur. Di ñaanal borom télé bi, Yàlla may ko jàmm.
Amin, amin, amin.
Waaye nag ma di la ñaanal.
Waaw.
Ndax nag ba mu juddoo laa taasu. Waxoon naa ko fi, waxaat naa ko.
Wallaahi.
Dama judd rek taasu. Man tubaarkàlla, sama maam ci ay tànkam laa daan jaar. La ma daan taasu sax maa ngi ko denc fi mu ne dëxañ ko, ndax dinaa ko taasu. Ndax booba ba may xale dama daan jàpp ci ay tànkam naan ko korkumba korkumba jógal fu may wayaane ji tey.
Kër Kumba, Kër Kumba jógal.
Dama
Yaa ko daan inspiré? Dafa daan ñëw ci yow wala dañ la daan wax?
Dam non, man kenn du ma wax.
D'accord, parce que bëri na ci ay taasu yu bëri yu nit ñi di taasu léegi, wala ay wax yu bëri yu nit ñi di xewal, ci yow mii la jógee. Te nit yi xamuñu lool. Da ngay dem ci xew taasu ko, mbaa nga dem ci xew wax ko, mu wër dëkk bi.
Damay aalu.
Ku ne foog ni yaa ko moom.
Waaw.
Man xam naa ci dara.
Damay Damay aalu.
ndax teg naa ci sama bët. Waaw.
Ndax dama naan bërit man bu ma tëddee man du ma taxaw aalu.
Ah.
Du ma wayaana.
Sarab yee taasu wala?
Du ma wëndeelu.
day ñëw Noonu Yàllaa lay wan taasu.
Yàlla daal la may wax taasu.
Yàllaa mën a wone.
Démb damay répété man ak sama groupe bi, ma njekki ba càgg ma leen suñu paree man lépp fii laa koy teg. Ñoom suñu demee ñibbi ñu ngi ci leneen. Mais man damay tëj sama néeg, tëdd, taal sama télé di seetaan, Tëdd di xalaat.
Di inspiré wu.
Lii laa war a wax, lii laa war a wax. Gis nga Baye Ndiaye bii, dama répété ñii ba pare. Fekk Bekkaay Mbay invité ma Galaya bi. Ñu ñëw ñu fent man ak ñoom, man leen Aziz Ndiaye laay woy. Mais bi ñu demee, ma calculer ñoom li ma taasu, te man toujours damay bëgg di génne loo xam ne nii nit ñi dañu naan lan day asa wax. Yaa ngi dégg ak nan la ko waxee. Léegi bi nu répété ñoom bañ dem ñibbi, ma def Baye Ndiaye ana Masata. Loolu man créé wu ma ko sax.
Loolu def tour du monde.
Waaw, sama papa bu ndaw. Biñ jee ay xale yu ndaw, dañ daan jàngi xale yi arab. Léegi bu yeewoo danaan daadoo ana Masayar tal jàngu jotati na xale yi kenn gisaluma Mor Fall. Mor Fall sama mag la.
Waa loolu pour woote jàngi bi dong la.
Jàngi bi rek.
Kër géwél.
Ok.
Kër géwél.
Léegi loolu bi ñuy demee te man mi ngi ci sama xel, may xalaat, ma tëdd rek, loolu lu Yàlla indi la rek.
Ndeysaan.
Ma daal di tëdd, ma xalaat ni waa ma jël lool rek, ma daal ni su ma nee Baye Ndiaye ana Masata taal jàngu jotati na xale yi kenn gisaluma Aziz Ndiaye.
Ouais.
Ñii ñëw rek man leen bàyyi naa. Ñaari nag yi, Abdourahmane Ndiaye Falang moo daan wax naan ñaari kuy bu nu bokkee ci mbalka naan ba du jeex.
Bu daan bàkku.
Waaw, bu daan bàkku. Te ñaari mag bu nu bokkee ngatan danañ du ko réer.
Ah.
Te man Falang ku ma fengol ci géew yóbbu sa bayre.
D'accord.
Abdou mu yaay tine su ma màggatee mbaa ma sippi.
Xoolal xale yaa ngi lay xool, ndax li ngay wax yëpp xamuñ ci dara, ñu ngi ŋaang Alfi.
Traduit, Pape Cheikh.
Kia Excidex ñu ngi xulli seeni bët rek di xool, parce que artiste la en fait.
Ma
Boo ko déggee ni muy waxee di nga xam ni li muy wax wóor na ko. Mais li ma jaaxal mooy ba ngay taasu ba tey ci 3 at yi la ñu la découvrir. Bi ñu la njëkkee xam njaabi la, Naam, xamoon nañ la ci xew yeeg ak ñi miin ngénte yeeg yooyu.
Ci ngénte yi. Ci ceet yi. Ci sabar yi.
Mais ñu ngi la miinee à partir de Njaabi.
Ci tànn béer yi. Waaye nag dafa am sama benn doomu ndey bu xam da daan bu déggee ku taas damay woo téléphone.
Wallaahi.
Allo Ndeye Asta, man ka ma yaa ngi déglu diw. Ay Ndeye Asta, kaay ma produire la. Ma ne ko man bis bu ma taasoo Sénégal xam ni taasu naa.
Kooku de xanaa mook Fatou Gueye la bokk dañuy waxee ba doolo bii di ma ree.
Waaw, moom Fatou Guewel sama xarit.
Xam nga Fatou Gueye te mu ne la waa Pape Cheikh Diallo da nga ma doon invité yeewu leen nag sama anniversaire ba tey invité woon.
Yaa ngi dégg. Yow doo ma bàyyi yow.
Bilaay Pape Cheikh Diallo, yow ni nga woyoo yow nag da ngaa ceddoo léegi. Ana Alfi wax ko mu may ma ci lekk yi bii su ñaay sama xarit.
Sama xarit la moom.
Ah yow kii rafet kaar masha Allah.
Barki démb daa fecc.
SCDS noo tuddati sax barki sëñ Mamba xaw ma sa tur.
Waaw. Dex. Moo ma tuddee Dex.
Ndeyaa sa faala mën a taasu Fatou Gueye.
Barki démb dani ci Walfadjri dafa fecc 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 ba naaw, xamatu sax lu muy def. Génn ma waa Ndeye Asta, yow Baye Ndiaye, yow lii lu mu doon?
Loolu kay dafa rëy.
Mais bu ma kooku musaana wax ni ma taasul, ma ni ko dinaa taasu. Mais nag keroog bi ma génnee njaabi nag bu lëg lekkee alom na ko gërëme cooy. Ah Fatmata Yéri Jéy sama doom ji nag su ma siiwee yow bu ma nit ñi dee xëccoo yow de bu ñu ma déggee.
Tàccu leen loolu, tàccu leen loolu, tàccu leen loolu, tàccu leen loolu.
Njaabi ala ba doolo te dama ko doon teg ay midi nag fekk naaj bi tàng.
Danga daan jàpp njaabi di ko teg mu doon événement. Promo njaabi dootuma taasulu ni mel.
Coupe du monde la woon.
Ñépp dem jëndi ay rajo ndax njaabi.
Wallaay rawal.
Barke Cheikh Mot Lamine Bara. Ñépp dañoo dem jëndi ay rajo ndax njaabi. Sëfoor yi oto yeeg man dugg naa oto. Tolloog autoroute ngay wax. Xale bu góor bi ni la waay bàyyil sa wax ji waay.
Wallaay
Ci oto bi maa ngi ci ginnaaw te tegal ma njaabi.
te xamuñu ni yaa xamul ni yaa taasu njaabi.
Te xamu ni maa woy njaabi. Ma ne ci ginnaaw ma ne ko mooy luy njaabi, mu ni ma meer réew kon dëkkoo ci dëkk.
Dëkk ko fi kay foo ne
Njaabee gi toj dëkk bi.
Njaabi de ma ne ko amu ni ma nun sëfoor yeeg toppkat yi nun ñëpp njaabi la ñuy déglu.
ko waaye foo ne.
Ma ne ko luy njaabi ba xolal ba oto bi passé autoroute. Ma daal di ko ne waa njaabi nunu ko wooyee ala baadoole coma judduwu fa. Sama taaw bu góor bi njaabi nag laal yokku lañu macha allah.
Ndeysaan.
Te defalaat naa leen beneen ah. Dooraat naa njaabi jeexaat.
Seen sang ngi toog Matar Ami Kodd borom dëkkub njaabi
Mi ngi nii tukkaali ngoone jaag ma yoromi ci tur bi dem dela mi ci lambaay njura fu sa
gawantama ak jobaas
Waaye
jàngu ko man
jaxate.
may ko gaaw.
Ah non, génneel pochette bi nag Bijou.
Waaw seen sang ngi toog. Waaw waaw.
njaga ay bu yaar ma kumba mbedd mbay ma ca ndogal njaga sala bey Mamadou Moustapha njaga Yaasin Jaal
Bijou.
Eh waay.
ma foreb doom ma delloo faasab loo
Jàlli.
300 waay.
300 000.
fi ma foreb doom ma delloo faasab loo njaabi la foreb doom ma delloo faasab loo
Yow dellul.
Jeexatul.
Su ma jógee njaabi mbambalay demaat.
Jeexatul.
Su ma jógee mbamba ndéem ngay laa jëmaat.
Jeexagul.
Su ma jógee ndéem ngay lagga laa jëmaat.
Jeexagul.
Ah su ma jógee lagga mboojeen laa jëmaat.
Jeexagul.
Moo fi ma foreb doom ma delloo faasab loo.
Déedéet, bi dama ko
Jeexagul.
Su ma jógee njaabi njumeen laa jëmaat.
Jeexagul.
Su ma jógee njumeen mboojeen laa jëmaat.
Jeexagul.
Su ma jógee mboojeen nangal maa lay demaat.
Jeexagul.
Yéen fi ma foreb doom ma delloo faasab loo.
Yeye jeexagul.
Man fi ma jëlee doom ma delloo faasab loo.
Jeexagul.
Xoolal njaabi ku fa yebbi say ndab xam nga la nga yeb ba dem.
Njaabi ku fa yebbi say ndab xam nga li nga yeb ba dem.
Matal ku fa yebbi say ndab
Am nga li nga yeb ba dem.
Mboojeen ku fa yebbi say ndab Yow dangal ma ku fa yebbi say ndab Yema kana ku fa yebbi say ndab Kuréel Njaañ ku fa yebbi say ndab Waaw Mboojeen ku fa yebbi say ndab Waaw Mboojeen
Am nga li nga yeb ba dem. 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 Am nga li nga yeb ba dem.
Waagu ñaay ku fa yebbi say ndab.
ku fa yebbi say ndab Yee dangal ma ku
Am nga li nga yeb ba dem.
Parcelle ku fa yebbi say ndab.
fa yebbi say ndab Waaye yow TFM ku fi yebbi say ndab
Am nga li nga yeb ba dem.
Eh lu la yomb ba dem.
moo dëkk bi ku fi yebbi say ndab Waa Cheikh Diallo ku la yebbil ndabam
Am nga li nga yeb ba dem. Am na lu mu yeb ba dem.
Xoolal fi ma foreb doom ma delloo fa sab loxo.
Jeexagul.
Fii laa foreb doom ma delloo fii sab loxo.
Jeexagul.
Pape Cheikh Diallo laa foreb doom ma jox ko sab loxo.
Jeexagul.
Fi ma foreb doom ma tegaat fii sab loxo.
Jeexagul.
Non la doon ñun dañu koo bëgg. Mais li ñu jaaxal mooy booba tey génnewuloo CD, ay clip rek nga génne, nekk studio boo xam ne def na fa 30 ans.
Wuyul musóor bi.
Ah oui ah 30 ans de
Musóor bi day
Waaw, balaa ngaa dóor da ngay jekku.
Saa yoo ma woowee maa ngi studio lii ma naqari ci sama yaay ji.
Lim la way rëy.
Ah mais Pape Cheikh, balaa ngaa dóor da ngay jekku.
Lii moo ma naqari.
Pape pare na.
Waaw pare na.
Ndax yi neex na quand même.
Huit morceaux laa defar.
Aha.
Dama def géwél.
Tey géwél.
Xam nga yow mënuma laa ba.
Déedéet.
Sama xarit nga foo ne maa nga fa.
Wallaahi.
Cey géwél yaa ko taal.
Ndeysaan.
Te pourtant dama ko liggéey génn ko.
Wallaahi.
Booba Kiné Lam mii nga invité ñuy defar spécial tabaski.
émission
Mu ñëw rek ak samay fem rek yuuxu ciy géwél. Maa namoon géwél te gëj a gis géwél.
Yéen a bëgg a
dégg géwél. Te maa dem jàjj mbaa sugeen mbaa ma dem jukki ndax ma gis géwél. Jaas laa ko tëgg.
Waaw.
Jazz.
Waaw.
Da nga ko def jaas ni.
Jaas laa ko.
Waaw, noo ko jaasee moom cey géwél?
Waaw, léegi nag xam nga Cheikh Tidiane Tall moom dafa bari problème. Jaas bi daa xam naan commencement bi. Dën dën. Dëkk bi yëngu na de.
Da ngay bañ ko la yóbbu. Mbaa di nga ci boole taasu yeewu leen bi, Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Dañ ma naan Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga? Mun na muy ma yeewu ba yeete Assa Fall.
Mbaa yeewu nga?
Bon, man ngeen di laaj ndax yeewu naa.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Man ma yeewu ca fajar ba yeete.
Ndeye Assa Fall,
mbaa yeewu nga?
Waa yeewu leen di gën a raw.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Waa xam nga ni bi mu ñëwee la fi rang-rang bi.
Ndeye Assa Fall,
mbaa yeewu nga?
Man Ndeye Assa, man ma yeewu ba yeete.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Moori ngi Ndar, moori ngi ci Waalo.
Waaw.
Ale benn balla bey
ma kumba saa njéeme dégg ni ci Waalo.
Su ma taasoo ndaanaan laa, bu ma taasuwul ndaanaan laa, bu ma tëddee nelaw ndaanaan laa. Te sax na mbir mi dindee ma koy dee. Xoolal si wa baa nga sama néeg. Billaahi saa yu ma maree dëngal naan muy man ma yeewu man ba yeete.
Ndeye Assa Fall moo mbaa yeewu nga?
Yeewu naa ca fajar ba yeete.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Yuusu maam Mari Seen, maam Ngune Yaasin Maar, Birahim Yaasin Maar moo man damaa nelaw. Ma yeewu ba yeete.
Ndeye Assa Fall moo mbaa yeewu nga?
Faat ma ko yëri jéey ak man Lamine yëri jéey, gis nga yow. Foo seet maa ci réew mi. Gannaaw bu palmaan nga.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Mbaa xam nga ni man safoor bi ma yóbbu Ndar. Billaay moo ma gën a xam yoonu Ndar te Pape Cheikh Diallo aloo nga ca Ndar. Du yaa ma ca wital moo ma ma yeewu.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Kenn nelawatul ndax yeewu leen.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Léegi dañuy teel a taal ca guddi. Teel a defar seen kër ci guddi. Fas yéene banku teg seen mbaaj, taal seen ak ànd, teg seen cuuraay. Te di xool TFM ndax Pape Cheikh. Ma yeewu ba yeewu.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Ku doon nelaw na nga yeewu.
Ndeye Assa Fall, mbaa yeewu nga?
Kaari ngu ne jaag ma yaram si tur biram neela ma ci lambay njuura fu sa jagoog dembaane ak njur ma Abdou Tall.
Waaw.
Njaga yett ay bu yaar ma kumba mbend mbay ma ca nobal teen. Xoolal sunu premier ministre bi laa leen bëgg a wax.
Waaw, Mouhamed.
Mari Caama yaayam.
Waaw waaw.
Ma jigéen joxaane yaayam.
Waaw waaw.
Ma jigéen joxaane mi nu fayee ma jigéen joxaane maas joxaane baayam.
Waaw waaw.
Baara ma laa mi jigéen junjuba ak Isma junjuba.
Ak kan?
Ak juumalali junjuba.
Ku leen jur?
Junjuba jumay seen yaay.
Gawal Tama.
Kawal Tama yaayam.
Jobas Dramé.
Njabas Dramé Anta Mbamboore Fall Kumba Waali dagaan maye.
Seen sang ngi.
Baara ma laa mi jigéen junjuba seen maam nag moo def lu kenn deful. Moo boole Serigne Bamba ak Buur Sine Kumba Ndoofeen ganale leen ci benn bi.
Ewa.
Serigne Bamba ni baara ma laa mi jigéen junjuba seen maam, waxuma la sa sët, waxuma la sa sëtaat, waxuma sa sëtaat, waaye ku nu am mbaa ku nu àndal kenn du leen yërëm.
Waaw waaw.
Man day ak sama yeewoo ba yeete.
Ndeye Assa Fall,
mbaa yeewu nga?
Mataarami kodd du mooy borom dëkkum njaabi. Maami say.
Wallaay yaa say jaabi.
Ajab say joxaane. Mataaray baayam, ami koddo yaayam. Mataar ami koddu xarab law be junjuba, isma junjuba, jumalali junjuba, junjuba jum kawante ma njaba saraame ba tey.
Ewa.
Anta Bamba ware Fall. Xam nga lu tax nag ma delloo sama loxo bi njaabi? Damaa dem njaabi mu neex, ma delluwaat njaabi mu neex, ma ñamaat njaabi. Te njaabi sax nag billaay Allah ba dolo.
Sama juddu.
Ndeye Assa Njaabi.
Ah.
Ala badoola cama juddu fa.
Ibrahima Diop, waaye yow waa njaabi fu nu tooge?
Yow laa nii laaj fu nu tooge.
Moo waa njaabi fu nu tooge?
Yow laa nii laaj fu nu tooge.
Li may xool fu ñu tooge?
Yow laa nii laaj fu nu tooge.
Mama wala taal. Galama wala taal. Matar ma wala taal. La taal koddu mbaaxee damay biram mberi. Jin ca kumba lando.
Bamba do ngoone taal.
Non mais on dit même pas qu'elle arrête en fait. Comme quoi ñun tam Sénégal am nañu suñu ay yëf yu am valeur. Baa ngi ciy ñëw. J'ai une bonne nouvelle pour vous. Je sais pas est-ce que mën naa ko joxe léegi. Lu ni mel di ngeen ko gis ci nu mu gënee yaatu à partir de la semaine prochaine. Ak man Kang Fodé Kankan bi. Loolu lu muy doon duma ci sori, mais ci Télévision Futurs Médias lay doon te di ngeen ko mën a dund parce que ñoo ni woon mooy seetu askan wi. Donc TFM.
Cas. Ewa.
9h41.